Asalaamaaleykum, man la Kardiata, dellu si waat fii ci sama waañ, Kardiata's Kitchen. Ñu dellu si waat rek fii ci suñu ndogu koor gi. Yal nañ Yàlla nangul suñu koor ak suñu ñaan yiñ ci ñaan yépp ci barke màggaayam. Tey nag pain thon laa leen indil. Dañuy defar suñu mburu ba pare, pain thon bu simple, bu gaaw. Amuñu thon Sénégal bi nag, thon bi ñu am fii rek lañ koy defaree tey. Defar nañu suñu ndox, ndox boo xam ne dafa xaw a tàng tuuti, def ci levure pâtisserie bi ak lem ak pëndax meew. Moom laa leen di woon nii. Dinaa leen bindal ni mu toll ci description box bi ak tur yi yépp, incha Allah. Gis ngeen ko noonu, biñ jaxasee lépp, dañ ko ub, bàyyi ko mu toog noppalul tolloo 15 minutes ba mu commencé fuur noonu, ndax fuur bi nga ciy bëgg a gis. Boo gisul mu fuur rek, il faut nga commencé waat. Léegi nag ñu def ko ci machine bi, commencé di ci def suñu farine bi. Farine bi, def nañ ci benn kuddu bu ndaw bu xorom. Ci farine bi lañ ko def nag. Dañuy def genn wàllu farine bi, mixé ko tuuti. Léegi bu ko defee, ñu sotti ci desit bi, bàyyi ko mu mixé lu tolloog 10 minutes. Boo koy def ak sa loxo nag, dina xaw a yàgg tuuti, waaye mun nañ ko def ak loxo tamit, ndax moom lañ ko daan defee. Dafa nekk rek machine bi moo gën a gaaw léegi, moo tax machine bi lañuy utiliser boo amee machine bi. Boo ko amul nag, danga def ko ak loxo, benn la. Loxo bi sax mooy dàq machine. Fu mu nekk nii moom, dama koy préparer rek pour def ko ci bool, ndax machine bi def na liggéey bi yépp. Léegi damay def tuuti dawlin ci bool bi ndax mu bañ a kole bu ma koy sotti. Léegi ñu bàyyi ko foofu nag mu toog ba nga xam ni dafay nekk, day doubler li ñu def ci bool bi, dafay nekk duubalam wala mu ëpp ko. Dañ koy def ci place boo xam ne dafa nugg. Man dama taal sama lampe four bi, dugal ko ci biir, parce que lampe bi boo ko taalee ci biir four bi, da koy nuggal tuuti. Boo amee feneen fu gën a nugg four bi tam, mun nga ko fa def. Gis ngeen ko nii, gis ngeen ko nii nu mu funkee, mel ni ku mer. Bu melee nii rek, loolu mooy yow pare nga pour rouler say baguette. Léegi nag dañ koy dagg ñett, ndax ñetti baguette lañ ciy defar tey. Ma leen di fàttale nag, bu leen di fàtte di follow Kardiata's Kitchen ci TikTok bi, sama beneen compte bu bees bi. Waxoon naa leen ko ci sama vidéo bi mujjee bi. Dinaa ko link ci description box bi. Boo leen cliquer foofu rek, dina leen yóbbu ci TikTok bi, ndax TikTok dama fay posté vidéo yoo xam ne duma ko dugal ci YouTube bi. Foofu moom presque chaque jour, yenn saa yi damay dugal vidéo foofu. Ma leen di jaajëfal. Léegi nag ñu continuer rouler suñu baguette. Melal ni kuy defar sa burrito wala shawarma, noonu rek lañ koy defee, dafa yomb. Bu ñu paree ci rouler bi nii nag, dañ koy bàyyiwaat mu noppaliku lu tolloo 15 ba 20 minutes. Boo ko gisee mu funki waat rek, xamal ni yow sa baguette pare na. Man nag dama am fi ñu koy dugal, fi ñuy defaree baguette bi. Boo ko amul rek, mun nga ko teg ci palaat boo xam ne day dem ci four. Buñ koy bàyyi mu noppalu nag, ci lañuy préchauffer suñu four. Bu ko defee mu pare balaa suñu mburu bi di noppaliku. Léegi nag ñu commencé ci suñu pain thon bi. Def naa ci soble, oignon vert ak sama nokkas, def ci dawlin tamit tuuti. Boo amul nokkas bi, mun nga utiliser épices yi nga am sa kër. Léegi nag dañ koy bàyyi mu togg tuuti ba suñu soble bu lax. Léegi nag ñu def ci suñu thon bi. Bu la neexee, fekkee thon bi nga am, mun nga ko dëbb tuuti. Boo bëggee mu nooy mel ni suñu pain thon wu Sénégal, pot bi ñuy jaay, danga koy dëbb tuuti, waaye man nii laa ko bëggee tey, dëbbuma ko. Thon bi nag dina am moutarde, soy soja, dina am fish sauce, mooy sauce bi ñuy wax sauce jën bi bu ma ko traduire ci olof, oyster sauce. Dinañ ci def tamit Old Bay, mooy bi ma ci def nii léegi. Dinañ ci def vinaigre, dinañ ci def poivre. Dinaa leen ko bindal yépp ci description box bi. Soxlawul nga ci def exact épices yi ma ci def. Yow mën nga ci def épice bu la neex, épice boo am rek mën nga ko ci def. Dama ciy def tuuti kaani bi. Boo bëggul kaani, mën nga ko ci bañ a def. Ñu wàññi suñu gaz bi, bàyyi ko mu togg tuuti. Bu ko defee ñu dem toppatoo ji suñu mburu bi. Dama koy ñaas nag mburu bi. Lañ set bi ma koy ñaasee pour mburu la. Boo ko amul, nga jël paaka. Ba pare def naa ci tuuti brosse ci tuuti ndox ci mburu bi balaa ma ci doon suy farine bi. Te dama baxal ndox nag, sotti ko ci bool boo xam ne day dem ci fuur, ma def ko ci suuf. Moom ngeen seen noonu sànk bi ma ubbee fuur bi. Degré bi ak minute yi ma ko bàyyi ci fuur bi, dinaa leen ko bindal ci description box bi.
Comme man degré Amérique laay utiliser, damay bañ vidéo bi gudd, moo tax ma ci bañ a def degré yi, mais dinaa leen ko bindal yépp comme ni ma ko waxee ci description box bi bu ma paree. Man nag yi ma bëgg ci sama pain thon moom laay def nii ci pain thon bi, wante am nañu ci bëgg mayonnaise. Boo bëggee mayonnaise nga def ko ci, lu la neex nga def ko ci. Dama ciy def tam sama confiture kaani bi ma defaroon avant vidéo bi, xam naa dinaa leen ko indil. Ma leen di jaajëfal nag ci seen temps bi ngeen jël seetaan vidéo bi. Bu leen di fàtte di like, di partager, abonné tamit ci chaîne bi. Ay ci leen ñi ndogu, jaa ngeen jëf.